Ma yëg ci kaw tribune bi.
Yéegal ba mu neex la.
Ñu waxtaane tolluwaay réew mi.
10 minute laa la may.
Yaa ma may 10 minutes.
Waaw.
Ah, très bien. Madame Ndiaye bu ANSD, nuyu naa la bu baax depuis Paris. Tribune yéene kaay de ci 10 minutes yooyee ma xamal la si ne Farba Ngom mii daanaka àttekat bi nee na ko ñett da ngay des ci kaso bi. Donte ak li ñu wax nii yëpp. Professeur Amsatou Sow Sidibé bind na. Droit de l'homme yi wax nañu. Contre expertise médicaux yi daanaka génn nañ seen i résultats. Farba da ngaa wopp, daanaka li la boo nelawee buñ la yeewul mën nga faa doxee maara day taali. Loolu yëpp ñu wax. Ah, terewul àttekat bi nee na ko saawaay da ngay toog. Bàyyiwuma la. Mi ngi fu mu mujj pavillon spécial la ñu ko yóbbu. Maître Baboucar Cissé ba nga xam ne ci avocat yi la bokk, moom ci boppam ne du ñu bàyyi, du ñu bàyyi de. Parce que Farba mi bu ñu ko bàyyee sa kaso ba wóorul. Interjeté na appel ngir nag Farba mii ñu mën koo bàyyi mu dem këram daa di faju. Vox Populi daa di sii dikk: malgré les expertises et contre-expertises médicales, le juge maintient Farba Ngom en détention au pavillon spécial. Le président du collège des juges d'instruction financiers refuse de libérer donc les maires d'Agnam pour raison médicale. Nee na lii du ko nangu. Lii nag moo jaaxal Babacar Ba bu Forum du Justiciable. Nee na man mënatuma comprendre. Mi ngi ci Tribune yéene kaay. Nee na moom mënatul comprendre quoi, moom Babacar Ba, mbir yi nu mu taxawee nii. Est-ce que tam indépendance de la justice, moom jiital Forum du Justiciable, duñu ndax loolu am na ndax dëgg ku ñu mën a teg baaraam la. Moom Babacar Ba mooy wax. Nee na tant que suñu juge d'instruction yii ni ñu leen di nommé nii changé ñu ko, nga xam ne ministre de la justice am na ca loxo. Nee na tant que ñu koy indépendance de la justice dañ koy dégg rek.
Question boobu, c'est facile à résoudre.
Moo di?
Ñoom bi ñu nekk opposition, ñu doon critiquer justice. Léegi point yi doon critiquer justice yëpp, bu ñu faloo ba tey, la lañ def pour joyanti yëf yi? Loolu kese la mooy andi réponse bi.
Comme jot ootoon nañu fay assise sax.
C'est l'occasion même assises yi, voilà, justement les Voilà, les conclusions des assises.
Assises woote woon nañ ko fi. Conclusion yi ba léegi.
Penco yooyu la Diomaye njëkk a woote.
Assises amul conclusion de.
Ah.
Assises yi amul conclusion ba tey de. Am na point yoo xam ne déggoowuñ ci, dañ ko defoon en suspens.
Waaw, mais au moins yi ñu d'accord.
Mais quand même, on est
Yi ñu d'accord par rapport aux longues détentions, les mandats de dépôt systématiques ak yooyu ak yooyu. Mais nañ ko appliquer.
Yi ñu d'accord woon, am na benn kuréel bi ñu taxawloon ne yooyu ñooy def suivi bi. Mais yi nga xam ne d'accord nañu ko anam.
Mais D'autant plus que ñoom lu ñu dund.
Longue détention yi. Mandat de dépôt systématique yeeg yooyu, juge des libertés.
Voilà, c'est ça.
Mais yooyu war nañ cee mën a
Nañu waxante dëgg. Mi ngi Babacar Ba ne il faut revoir le processus de nomination des juges d'instruction pour mieux garantir leur indépendance. Bu ñu desee ba tey ci wàllu yoon, Tribune maa ngi ñëwaat ci yow ndax tey actualité bi moom c'est un peu fourni. Tribune yéene kaay ne ci wàllum yoon da lay xeeñ ci neexul benn yoon ci Wally Ballago Seck Faramareen bi.